Aussi si école yi, ñu dugal si ay programme pour fexe xale yi xam boo nekkee si yenn station yi, nekkoo buur, da nga faa nekk pour jëriñ sa askan, mais non pas pour jëriñ sa bopp. Donc lii nii yëpp mën nañ jàpp ne def na comme mën nañ jàpp ne deful, vu que présomption d'innocence dina am.
Yes, Kana is coming, boy. Yaa ngi déglu lu baax waay.
Internet Sans Limites TV, nuyu nañu leen bu baax a baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci subaak léegi. Farimar nekkoon fii ci Division des investigations criminelles ñeel convocation bu Lat Diop, nekk ancien ministre des Sports, également nekk itam directeur bu LONASE. Ci LONASE googee sax moom moo tax ñu daal di koy convoqué fii ci Division des investigations criminelles ñeel li nga xam ne moom moo doon bilan bu mu fa jot a amal, waaye itam li nga xam ne moom moo nekkoon ci wàllum première bête. Moom Lat Diop moom ci subaak léegi nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy les éléments de la Division des investigations criminelles, laaj ak tontu mi ngi dox seen diggante. Naam sax ba ñu ko tàmbalee laaj, la mu waxoon rek mooy la ñu koy toppee, loolu itam amul. Enquêteurs yi nag dañoo génnee ay documents yuy prouver que ne dafa njott ne dafa def détournement de deniers publics toll rek ci koppar gu takkoo takku, ndax dañu wax ne ci weer wu ne lu toll ci 300 millions de francs CFA, ba ñu ko dajalee ci ñaari weer yi toll na ci 2 milliards 400 millions ci ñaari weer. Donc li nga xam ne nag moo ko andi fii boobaak léegi, ñu ngi wax naan mbirum Jérôme Bandiaky, waaye loolu ñu leen di wax ne ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom lañ koy toppee, détournement de deniers publics wala présumé détournement de deniers publics. Sànq itam dégg nañu avocat wam di maître El Hadj Diouf ne dañu koy déglu, amul benn charge bu pesé ci kawam, waaye ci information yu ñu jotagum, procureur la mu santaane mooy nañu ko fi téyeegum ginnaaw rek ñuy saytu loolee nga xam ne moom lañ koy toppee. Di fàttali ne Lat Diop nag, convocation bi nga xam ne jox nañ ko ko nag démb, ndax démb googee sax ñi ngi doon wax ne mi ngi doon ñëw dikk ci njuumte goo xam ne dañu jaawale woon dossier am ak beneen dossier, daal di koy woo, mu doon waaj a ñëw dikk, waaye loolee enquêteurs yi mujjee nañu ko defaraat. Kon mën nañoo jàpp ne ci suba la ànd ak kenn ci ay avocat am, en l'occurrence maître El Hadj Diouf, ngir rek mu daal di ñëw. Gis nañu itam ba nga xamee ne ñëw na fi ci ay militant wam, ñenn daal dinañu koy ñëw ànd ak moom, waaye gis nañu dañ leen a mujjee dispersé ndax dañ doon bañ lu jëm ci rassemblement ñu def ko fii. Loolu moo waral ñenn ci taskatu xibaar yi taxawuñu tey ci buntu Division des investigations criminelles, waaye dañ leen a yóbbu ca beneen côté boobule. Ñuy ñaawlu nag ñoom li ñu wax ne mooy wàllum jaay doole dong moo waral lu ni mel. Ak lu ci munti am, audition bi ma ngay wëy fii ci Division des investigations criminelles, ndax li nga xam ne wax naa leen ko léegi rek, muy koppar gu takku gu toll ci ay milliards yu ñu jopp ne ba nga xamee ne yore na ko LONASE. Loolee daal la doon wax ki ko boole itam. Gis nañu sànq sax am na appel boo xam ne dox na ci seen diggante ci élément de preuve yi nga xam ne itam ñenn ci élément yi wala ñenn ci enquêteurs yi daal nañ ko koy tegal sur la table. Loolu moo waral lii di audition bi itam yàgg, ñuy taaxirlu. Jamono ji 22 heures bu tegal na 23 minutes, 9 heures nag fekk na ko mu daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci DIC. Donc dañuy patienter en attendant avocat wam di génn, ñu xam yan kàddu rek la ñuy dénk. Waaye ak lu ci munti am daal, lii ñu jàpp ne procureur mi ngi koy sàkku moo ñu daal di ko fi téyeegum ba xam enquête bi dañu koy daal di wéyal. Di fàttali ñi itam kookee di Abdoulaye Sylla, démb rek ñu ngi koy wax ci Sans Limites TV, moom itam ci ay lingots d'or yoo xam ne dañoo jàpp ne ab ordre de mission bu ñu ko defaloon, mu dem ci jet privé, ñu ne nag dafa nekkoon en relation ak l'ancien président de la République du Sénégal, muy Macky Sall. Yooyu la kàddu itam muy jàpp ne ay tuuma yu ñu teg ci kawam la, waaye daal enquêteurs yi lañ ko wax rek mooy bu ñibbi. Moom itam altine dana demaat foofee ca BAG, di ab détachement bu bokk ci Division des investigations criminelles, ndax foofee la ñu ko yóbbuwoon. Kon internautes yi, ñu wax leen na ngeen taaxil lu tuuti ci kanam, bu fekkee ne maître El Hadj Diouf génn na ngir wax rek yi nga xam teg nañu ko ci kaw client bi, dañu ci dellusiwaat ak yéen.